Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacké Abdoul Ahad, xalifa Serigne Abdoul Ahad Mbacké Khadimu Rasoul, ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, xalifa Mame Thierno Birahim Mbacké borom Daaru, ci njiital Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, porte-parole xalif général des Mourides, Serigne Mourtada Mbacké Abdoul Ahad, représentant xalif général des Mourides, ak ahlul Mbacké ca Côte d'Ivoire ak communauté Mouride bu Côte d'Ivoire, ñoo am tawféex di fàttali, di yëgle ak di woote màggalu Grand Bassam bi nuy amal at mu jot. Ren di 22e édition bi, ñu koy amal 15 ci weeru décembre 2024. Programme bi di tàmbali 14 ci weeru décembre 2024 ak bés bi ñu jagleel Maam Soxna Jaara Bousso, ñu koy amal Treichville, Abidjan, kër Serigne Touba ga, li ko dalee 16 heures. Marraine yi Soxna Bali Muntaxa Mbacké. Le 15 décembre 2024 di bésu màggal gi, la grande journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ci stade municipal Grand Bassam, li ko dalee 8 heures ci suba, dara jaale ko borom Daaru Muxti, Maam Thierno Birahim Mbacké. Invité d'honneur général Serigne Touba Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, ci patronage son excellence Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal. Bu nu xëyee 8 heures, njàngum alquran ak njàngum xasida, 10 heures cérémonie officielle bi ak waxtaanu diine, waxtaan wu am solo. Buñ ca jógee, kilifa yi jël kaddu. Bu ñu noppee, Serigne Mourtada Mbacké Abdoul Ahad, coordonnateur bi, sant mbooloo mi, ñu wéyal njàngum xasida mi ak bernde yi. 15h30 ñu jox kaddu invité d'honneur yi ak comité d'organisation màggal gi. 16h30 ndawal xalif général des Mourides jël kaddu, jottali message u xalifa bi, ñaanal mbooloo mi. Bés bangoog, la grande journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ci stade municipal Grand Bassam ci Côte d'Ivoire, 15 ci weeru décembre 2024, le 15 décembre 2024. Ñu di ko yëgal njabootuk Sëñ Touba gépp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.